هنيئا لإبراهيم لاح هلال هلال بدل.
Voilà, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Kaolack. Ah mbokk yi, mbokki Jërë Jërë TV, nuyu naa leen. Man Sofia, comme ni muy demee saa su ne, maa ngi fii ci Kaolack, dëkku Mame Baye Niass, ah di Kaolack nangaan. Fii ma taxaw mooy bërëbu Mame Baye Niass. Ah li ngeen gis sama ginnaaw mooy fi nga xamante ne sanga bu tedd bi fi la dëkkoon, ndeysaan, fi la nekkoon ba génn fi àdduna. Mais sans plus tarder, da ngeen di toog seetaan li nga xamante ne mooy Jërë Jërë TV. Man Sofia ma ànd ak yéen jox leen gàmmu gi en exclusivité. Nan la?
Ba Fu Mbay.
Ba Fu Mbay, fa nga dëkk fii ci Kaolack?
Dëkk département Koungheul, commune de Saly Escale. Waaw, maa ngi ñëw ay 2 heures ci bëccëg laa ñëw fii. Maa ngi jógee Pakala booru 8 heures 9 heures, ñëw fekke si gàmmu Maulana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Man maa ngi juddu 1960, waaye bi may bëgg bàyyi booba damaa xàmmeeku rek, Yàlla def bàyyi ci sama xol. Samay nijaay ak samay papa doon ñëw fii ci pays bi ci jamono Maulana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass bi mu daan gàmmu. Bu ñëwaan di ñu nettalil gàmmu Medina ni mu doon mel ca jamono ba, jamono booba ñi daan tuub ak ni mu daan neexee ak daan jàmm, daan gàmmu ba 9 heures, ba 9 heures kel boori 10 heures mu doog a arrêté gàmmu gi, ñu doog a ñibbi, mu ñaan tuubal ñi mooy tuub ñu ñibbi. Loolu daf daan dugg ci suma xol bi ba ma seey jeex tàkk. Gannaaw bu ma toogee ba 1977 ci laa soobu tër bi ci suma benn nijaay, benn muqaddam boo xam ne moom it mu ngi jokk ci maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anu, kooku moo ko sooboon. Ñun nag fañ dëkk ca fa ma dëkk ca Pakala, ca commune de Saly Escale, ca cap département Koungheul. E ñu am solo lañ ci pays bi, ñu bëgg Baay Ñas lañ, ñu jeex ci Baay lañ itam. Mu dem na moo tax ba nga xam ne lépp lu xam ne pays bi oote na ko rek, loola ñun dañ ciy sawar, donte dañuy dox ñëw sax dinañ dox ñëw. Ndax man jamono bi Papa Cheikh gaañoo ci nawet bi ama woon paas, wante dama def des merde jógee Pakala ñëw ba fii fekkee ci rob bi. Dégg nga, loolu yëpp pays bi moo ma ko jar, Maolana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Kon fii dëkk la boo xam ne ak pays la boo xam ne képp ku fi Yàlla indi rek santal Yàlla, xam ne Yàlla bëgg na la. Ci ñun loolu xam nañ ko, duwuñ ci gan, ndax xaw na xam nañ maam Cheikh Maolana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass lim doo ak lim def ci ñun ak fi mu jaar ci ñun. Loolu moo tax duñ mos a sonn ci mbiram baay, duñ mos a tàyyi ci mbiram baay, duñ mos a arrière ci mbiram baay, duñ ci ragal dara, duñ ci rus dara. Tey buñ taaloon taal fee ñu ne ma boo waxee ci baay dara jàggi ko, wallaay danaa wax ci baay dara dem xalangu ko. Waaw, baay àgg na foofu ci sama xol. Ñun noonu lañ mel ci Maolana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu taala. Soo muqaddam Souleymane Mbaye la tudd, mu ngi jokk woon ci Maolana Alaaji Maolana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu. Moom ak sëñ Abdou Wilane mi nga gisoon mu jiitu Kaffrine, ñoo ko doon wax Abdou Barham ak sëñ Daam Ka ca Tun ca boori Kaffrine, ñoom ñett ñoo àndoon soobu woon ci Maam Ibra Fall ca Koosi. Jamono boobu xamatuma nag benn an ban at la woon, waaye man sama muqaddam ñëw na, nekkoon nañ war nañu mat 70 personnes, ñaari oto lañ jël, ñi ngi dal ci benn kër fee ca penku jumaa ja. Danañ fa nekk ba gannaaw suba buñ gàmmu gi tasee àjjuma, daañ fi jullee jumaa incha allahu. Jumaa yi Medina ji àjjuma dinañ ko teewee balaa ñuy ñibbi incha allahu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm it télé yi ak rajo yi, di gërëm it gouvernement bi, ndax lii nekk na loo xam ne lu am solo la, ndax toog di tasaare xibaar yi Maulana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme la, nekk mbir mu am solo, nekk mbir moo xam ne it yaakaar naa ne da ngeen ci am payu aduna, am ci payu àllaaxira, ndax du lu ndaw, ndax lu xam ne ñëpp a ko ngéeju, ñëpp a ko bëgg, muy dem ba bitim réew fu ne mu dem fii ci àdduna bi. Dégg nga, xam na ñoo xam ne tey ñu ngi toog di soxla télé yi, di xemam Maulana Cheikh, di xemam lu jógee ci pays bi, bëgg koo gis, bëgg koy déglu, waaye mënuñ ko woon a xam bu njëkk. Waaye te léegi yomb na néeg lii, ku tëdd sa néeg mënoo ñëw Medina, bu la neexee li xew Medina nga gis ko, ku ko bu la neexee nga dégg ko. Loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen wax ne bisimilah fii ci Medina, xëy na dinañ dajaxaat beneen yoon ma gën koy parawale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf papa, merci beaucoup, kontaan. Lii laa ko bëggoon laaj sax. Asalaamaaleykum sëñ bi noonu.
Waaleykum salaam, ñu ngi sant bu baax.
Ñu ñëw fekk li fi nga xamante ne mooy kër Mame Baye Niass ak gàmmu gi, nga takk sa masque, ñu bëggoon xam la nga am lay wax ci corona.
Ci corona bi, ah xanaa di woo gars yëpp ñu respecté affaire bi rek. Xam nga port masque la gars yi wax, xam nga mesure barrière yi ñu respecté ko, ndax xam nga loolu moom sàmm sa bopp la.
Sàmm ñi nga nekkal. Waaw, pour propagation du virus daal, xam nga mooy loolu. Yàlla dimbali ñu ci coronavirus bi ci barke gàmmu gi mu jeex fi ci àdduna bi yëpp, incha allahu rabbi.
Yow fii nga dëkk?
Non, ñun Dakar lañ jógee, dañoo gàmmu si quoi.
Ok, suba la gàmmu, ñu gis atmosphère bi, tàngaay bi, nit ñi di ñëw. D'habitude chaque année nii lay mel. Lan nga gis gàmmu ren par rapport ak gàmmu bi passé ak Covid bi?
Waaw, mais dara, ñun moom sant Yàlla rek, day gën a yokk rek. Waaw, ndax Maolana Cheikh Ibrahima Niass moom ñëpp xam nañ ko, bu wootee rek gars yi dañuy ñëw moom, wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla bu baax, waaw.
Maaleykum salaam, maa ngi fi soxna.
Waa Croix Rouge?
Waaw, waa Croix Rouge laa, waaw.
Ok, gàmmu ren ak Covid bi, la nga am looy wax?
Waaw, en fait comme ni nga xalif bi waxee rek, ñu sàmmonte aussi ak ndigal yi mu joxe, ñu sàmmonte aussi ak mesure barrière yi nga xamante ni waa secteur de santé moom lañ joxe, lu ci mel ni sol masque yi, aussi ñuy raxas loxo yi, ñu éviter aussi saafonte bi bu bëri bi, éviter aussi daje yu bëri yi. Donc parce que sàmm sa bopp la, mais aussi sàmm aussi ñi nga nekkal la, parce que masque bi moo lay sàmm, mooy sàmm aussi ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal. Donc na ko ñëpp sol pour propagation fi virus bi, feebar bi bañ a amee daal ci gàmmu gi. Waaw, parce que ñun ñëpp dañ fay ñëw jaamu Yàlla, donc ñëw ziar si, ñëw màggal ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, donc ci keppaaru Maulana Cheikh Ibrahima Niass.
Macha Allah, mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Ñoo ngi nii Kaolack ak mesure barrière yi, ñëpp a ngi takk seen masque yi, macha Allah. Du ma def lu ànd ak yéen ci beneen bërëb, wan leen li nga xamante ne mooy xew fii ci màggal gi ak Jëri Jëri TV.
هنيئا لإبراهيم لاح هلال هلال بدا.